Jokki yi la.
Simon Red Chef, maa ngi lay nuyu.
Ma lay fay.
Maa ngi ko nuyu naa la, di nuyu ñu ñuy suivre ñëpp ci la chaîne de la Sen TV, di nuyu tamit ñi ci suuf, ñoom Maba, ñoom Formose, ñoom ñëpp ak Bijou Dioum Lay Sow, ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di ko dooree ak yéen kaay des médias bi di La Tribune, dafa daal di ñëw ci li nga xam ni moom moo di it jóge ci Tabaski dal ci Tam Xarit ak koom goo xam ni daanaka dafa mbëppeelu nërmeelu ci réewum Sénégal. Tribune daal di xam leen it la nga xam ni moom moo di dette cachée ba, maanaam la ñu dippee woon dette cachée ba moo ñu yóbbee njombe boobee. Facture la boo xam nit bu metti metti la ngir réewum Sénégal, ndax itam fi mu toll nii loo ci mënti dégg it, dette cachée la am du dette cachée, bor ba daal ña ngi koy fay bu mat sëkk. Li nga xam ni moom moo di crise économique bi, yéen kaay bi daal dina mi ngi laal bépp secteur. Secteur boo làmb ci réewum Sénégal rek, mën nga xam ne dëgg-dëgg crise économique daal dinay am ci réewum Sénégal, ndax secteur boobee lompañ na, secteur boobee daal dinay nasax, secteur boobee mi ngi dund lu méttee métti. Tribune xëyee ko ak ay ménage yoo nga ñu ngi ci ñàkk goo xam ni it heure bu nu yeewoo daal réew mi ci débrouiller la ñu nekk, maanaam lijjanti. Ba taal.
Tëñal rek.
Lijjanti ba taal rek.
Waaw.
Xëy suba yore sa leket. Yéen kaay bi nee na lijjanti ba taal daanaka moo am ci réew mi. Mu màndal ko nag ak légumes yu frais yoo xam ni lu mu rafet rafet jot ci moom dina mel ni daanaka jaxan na ma. Yéen kaay bi xëyee tamit ak baykat yi nga xam ni it ñi ngi naqarlu mise en place yu intrant agricole yi nga xam ni it yeex na lool. Nee nañu baykat fi mu toll nii bu déggee taw rek la mu gën njëkk xalaat moom moo di jiwu ak loo xam ni moom lay àndal ngir ñu mën a tàmbali seenum nawet. Waaye aar sunu moomeel nee nañu loolee ba tey jotagun ca, te fi mu toll nii nag ña ngay mer ba futtu. Samba Faye, porte-parole bu République des valeurs la, nee na état dafa war a activer ab commission rogatoire jëm ci 37 milliards ñu def ci enquête leeral. Waaye itam état wax ci boppam lan moo tax muy protéger AEPO. Mor Wade, responsable gëm sa bopp ca Taïba, ma nga naan ñaay bi jafe-jafe la ñu am, situation bu critique la nga ñuy dund. Mu xayma ko nag ci 35 ci dëkk dëkkaan yoo xam ni metti na lool ci ñoom. Li nga xam ni moom moo di Macky Sall ak postam ca secrétaire général mbootaayu xeet itam koy daal di yóotu soutien volonté bu Donald Trump ci wàllu ko réforme bu mbootaayu xeet yi. Waaye itam Aïcha Kane, yéen kaay bi ñëw na ci moom, daal di ñëw it ci Sénégal bi nga xam ni soxla na ab entité stabilité loo xam ni daanaka ñëw nañ ci bu baax a baax ci suba tey ji ci Tribune yéen kaay. Tribune Libération dafa daal di ñëw ci Pastef bi nga xam ne ak Ousmane Sonko accéléré nañ la cadence. Yéen kaay bi ñëw nag ci fait divers yoo xam ni war naa tax ñu tàmbali tiit ci réew mi. Ñett ci ay xale dañoo sàcc lu toll ci 100 million ci sunuy koppar, 100 millions de francs CFA, ci waay joo xam ne da ko bàyyi woon ci otoom ngir jëndi ab kër, ñu sàcc xaalis ba. Yéen kaay bi nag nee na ci lim gi, maanaam ci yun jot ne def nañ lii, am na ci xale boo xam ne doomu benn procureur buy nekk ci service bu chambre des appels bu PJF la, maanaam pôle judiciaire financier, fi nga xam ne fa la ñuy lëñbatee lijjanti ñi nga xam ne seeni dossier dafa lëj ci wàllu koppar am bu sellul. Yéen kaay bi nee na kenn ci doomu ñooñu bokkee na ci ñi nga xam ne teg nañ leen loxo. Libé nee na it am na 10 élèves yoo xam ne ñu nga ca seconde ci lycée bu Richard Toll. Yéen kaay bi nee na ci second semestre bi contrôle bi amoon, amun ci ay notes yu baax. Xale yi def seenu plan daal gangster, bàyyi ba guddi ñu dajji fenêtre bureau proviseur bi, dugg fa sàcc épreuve yi mathématiques yi nga xam ne moom la waroon composé. Yéen kaay bi neen yemun ca, waaye fekk nañ fa ñetti téléphone portable yoo xam ne proviseur bi bañ doon def seen contrôle daf ko nangu wut ñetti ay élèves. Loolu it jël nañ ko, teg nañ leen loxo. Mais li gën a doy waar moom moo di xale yi seconde la ñu nekk, ñi nga am diggante 18 at jàpp 19 at, 10 la ñu, ñii ca bureau ba, ñii ca biti di gete di xool. Ñu sàcc ay épreuve composition pour mën a am moyenne. Yéen kaay bi nee na nag li leen cay fekk boo moytul daal du neex.
Damay laajte, xaalis bi ñaata la toll?
Xaalis ban?
Dafa am xaalis bu ñu fekk, xaalis wala?
Xale yi.
Xale yi, waaw, xaalis.
Ay téléphone lañ jël ak ay épreuve.
Ay téléphone ku ko am, mais amul xaalis.
Ah non, bokkut ak 100 millions yi.
Non, bokkul ak 100 millions yi.
Non, parce que Ah, man dafa am lu ma jaaxal, ñu ne 100 millions yi fekk ci oto pour jënd kër.
xale yi épreuve yi lañ
Non, 100 millions yi.
Waaw.
Yii moo laalee xale bi doomu magistrat bi.
Procureur.
Waaw, doomu magistrat.
Doomu magistrat bi.
Waaw.
Ak 10 élèves yi, dossiers yi bokkul.
Non.
Waaw.
Doomu magistrat bi moo ànd ak ay xaritam wala xaritam. Lan moom xarit moom kin ne moo sàcc, nee nañu xaritam la, moo sàcc 100 million ci nit koo xam ne da doon jënd kër.
Waaw, mais 100 millions justement foofu la problème nekk. 100 millions, buñ la ko fekkee nga téye ko, loolu tam xaw na tee xel de.
Ci nit nee da doon jëndi kër 80 millions.
Waaw, xaw na yaa anguille sous roche loolu.
Mbir mi jaxasoo na.
Waaw, pour man il faut mu am lu matérialiser kii quoi, booy jënd kër, transaction bi ci niveau boobu. 100 millions, 80 millions.
En cash.
Problème nag.
Waaw, non, si, benn problème la. Loolu benn problème la.
Cher.
100 millions, oui.
En cash, ba pare bàyyi ko ci oto, tëj oto bi. Dem te nee nga verrouillage bi dafa desoon ci ginnaaw.
Bon, peut-être après l'enquête va dire de quoi cela retourne.
Waaw, mais xale yi moom nee nañ bi ñuy def transaction bi daal la xel teey bi ñuy dem di jëndi oto ak xaalis bi ñu yor. Ci la xel teey ñu boole leen. Looloo indi nag enquête bi, mais xale bi njëkk wax ne da ko sàcc armoire papam, dafa bëggoon protéger xaritam yi, moo tax mu wax loolu.
Ay waa ndeysaan.
Après nag ci la ñu wax dëgg bi.
Affaire bi leeragul, nañ dem ba ci kanam.
Doy na waar.
Lii nii ñuy wax nii.
100 millions yi.
Oui, nañ dem ba ci kanam.
Foog nga salte mine.
Waaw, nañ dem ba ci kanam. Xam naa suba wala gannaaw suba dinañ ci am lu gën a leer.
Incha Allah. Le Quotidien dafa daal di ñëw ci code du travail ak sécurité sociale bi nga xam ne war nañ ci indi ay réforme, réforme yoo xam ne amul consensus, maanaam déggoo ci boppam amul ci réforme yi. Yéen kaay bi nee na fi mu toll nii nag CDD ci 4 at la jëm, 4 at yoo xam ni mën nga ko renouveler ñetti yoon, te loolee indi na ay polémique. Ñi nga xam ne moom moo di assemblée dina def ci plénière ci loolee ni ki tey, adopté texte bi ni ki tey.
Li ma leen doon wax.
Centrale syndicale yi nag ña ngi ko naqarlu naqarlu ba mar day taali, donte mënuñ ci dara daal, ña ngi ci amuk mer boo xam nit jéggi na dayo ci réforme yooyee.
Doo may ma Doo may ma ñambaas? Dafa am ñaari mbir.
Ñambaas Yàqul sa Ko dul yëppal.
Dafa am ñaari mbir, soxna si, yoo xam ne très rapidement dañ ci war a taxaw. Gis nga mbirum réforme code du travail bi day rey liggéeykat bi.
Musiba la de.
Loolu moom lu leer la. Ay CDD trois fois nga koy yóbbu 4 ans, kon kooku xanaa fa lay màggatee ci CDD.
Xalaas.
Loolu du dëgg, du yoon. Maintenant beneen bi moom mooy lépp juge n'a plus maintenant le pouvoir de pouvoir décider ne kii kat da nga ko dàq, lii nga koy fay.
Quatre fois trois.
Léegi loolu amatul. Koo dàq 24 mois nga koy fay, moo xam 30 ans, 30 ans la liggéey, moo xam 50 ans la liggéey. Mais ça, c'est une injustice. Beneen bi mooy le réforme constitutionnelle bi. Mais Ousmane Sonko na wane li nga xam ne mooy avis président. Opposition bi nañu wax ne leen nañ taxaw ci loolu. Ousmane na leen wan avis président, parce que nee nañ jot nañ avis bi. Léegi nañ brandir avis bi ne lii mooy avis.
Favorable wala défavorable, ba tey xamuñu.
Lu ci président xalaat?
Non, dama ne na wane acte bi, na wane avis président. Déggoo ma de, dama ne nañ taxaw ci ne nañ ko wane ba pare balaa ñuy passé ci leneen.
Mais
Wala président moom bu wanewul avis, moom présidence du wane avis.
Mbaxane kenn du ko nett ci ëkk te bokk na.
Ah, c'est vrai aussi.
Waaw. Léegi léegi Très bien.
Président moom tam na wane. Waaw.
Léegi Abdoulaye Tine.
Li bëri la rek de.
Abdoulaye Tine moo war a génn na mu ko defee ci L29 L30.
Ah, merci.
Mu yor kàddu président.
Wan ñu li nga xam ne mu génn tamit wax
C'est ça.
Loolu tamit dëgg la.
Bu ñu génnee.
Si on le lui permet.
Bu yëf yi génnee.
Oui.
Bu yëf yi génnee. Ana waa ñu dem.
Mbaadu.
Les Échos yéeni kaay daal di ñëw ci Ousmane Sonko ak ña mu àndal war a gonfler dëgg-dëgg ay sañ-sañu premier ministre. Loolu la Les Échos xëyee, mu ne Pastef dafa daal di dépassé, parce que président nag dafa bëggoon ab super premier ministre. Waaye yéeni kaay bi nee na lii nga xam ne Pastef ci la nekk ci projet de loi bu soppi constitution bi moo raw sax bëgg-bëgg bu président Diomaye jëmoon ci premier ministre am. Fi mu toll nii premier ministre mën na nommer aux emplois civils, mën na assurer exécution bu loi, disposer aussi ay pouvoirs réglementaires. Proposition bi nag Ayib Daffé, Maître Tall, Fatima Mbodj, Abdoulaye Sow, Awa Sonko ak Yacine Tine ñoom ñoo ko daal di porté. Avis bu président Diomaye, yéen kaay bi nee na mystère moo ca am, mais nag ab li nga xam ne moom moo di Aldiouma Sow dafa ne vol de paternité la, maanaam seenub yëf la ñu sàcc ko ci ñoom. Kon nag mbir mi mooy mburu foofu ko farine, maanaam boo sàccee ci man dafa fekk ne la nga yore maa ko moom, kon ñooyu nuróole wala du noonu.
Nattu bu jeexul loo ca gis ci la dégg naa. Sénégal dañoo dugg ci nattu Yàlla boo xam ne bis boo yeewu rek nit ñaa ngi sonn, xiif ak mar, tal dépasse, ngeen ne ci réforme, réforme, réforme. Ñii man jaaxal lañ ma quoi. Li mooy nattu Yàlla dëgg.
Sud Quotidien dafa ñëw ci Sénégal Norvège bi nga xam ne tey ci 0 heure la, défaite boo xam ni daanaka mënuñ cee tàbbi, parce que bu ñu ñàkkee rek daanaka suñu génn ci mondial bi moom mënees naa takki bagage yi xam ne presque am na. Le Point Actu ñëw ci 32 article yoo xam ni it daal dinañ koy viser, waaye loolu dafa jéggi liñ ko waroon jaarale muy référendum. Yéen kaay bi daal di ne chef de l'État jox na avis, mais ba tey kenn xamul lan la. Takku Wàllu, non inscrit ak opposition patt pataaral la ñu def ci li Pastef bëgg a def. Macky Sall nag, yéenekaay bi ne 16 ci ay loi soppi woon na ko, waaye loolu lépp da ko jaarale woon ci référendum. L'Enquête Quotidien daal di ñëw ci tanière bi nga xam ne ci tension dëgg-dëgg ci la tanière bi daal di nekk, ndax tey jii nii suñu digganteeg Norvège ndam képp moo ñu war, leneen waruñu. Bu ñu amul ndam moom mën nañ jàpp ne compétition ba moom pare na ci, waaye boobaak léegi ñu ngi wax jafe-jafe yoo xam ne Pape Thiaw daf ca daal di tàbbi. Yéenekaay bi ne saafara am na ca. Source a ñëw ci réforme yoo xam ni it au profit du législatif La muy révision bu constitution bi nga xam ne Sénégal ci la daal di tàbbi fi mu toll nii. Te yéen kaay bi daal di ne daanaka ñaxtu gi daal riirul yenn riir jëm kaw, yenn jëm kaw yi nga xam ni it foogoon nañu ko. Las yéen kaay dafa ñëw ci opération goo xam ni bu rachat la, maanaam suñu defetuk barki Dembo Ndiaye suñuy diggante ak France. Suñu bëggee nag mucc ci li nga xam ni it moom moo di lumpub gaynde, maanaam jóge ci fa ñu taxaw fi mu toll nii daal di avancé, dugg bu baax a baax ci mondial bi, faaw ñu am ndam tey ji di suñu diggante ak ki nga xam ni it moom moo di gayndey Maguette Sène. Ci cérémonie d'investiture ca Malicounda, député maire ba daal di nay daal di xam ne ni élection locale du nangu benn yoon ñu koy daal di reporté, waaye lancé na partem ci it mu daal di sóobu ci vraiment lu jëm ci élection locale yooyu. Maguette Sène nag, ak loo mën a wax, il fait partie des meilleurs maires. Waaw, vraiment, Maguette Sène.
Gis sax mobilisation bi da koy wane. Malicounda li fa nekkoon ci doomu aadama.
Non, innovation yu bëri, waaw, C'est vrai quand même, loolu moom nañ ko vraiment.
Mais ba pare Maire, xam nga loolu mooy wane nit ki booy liggéeyal sa gox, gox bi ci boppam ñooy ñëw tàmmul la seen bopp, ànd ak yow ci la nga nekk. Mais Maguette, il fait partie des maires.
Bëgg dëkk ba dëkk ba bëgg laa ko gën.
Waaw, très bien.
Merci beaucoup. Direct News dafa ñëw ci xëccoo goo xam ne am na ci diggante Trésor ak impôt et domaine. Yéen kaay bi nee na lu yàgg la, 2009 la woon, mais dañoo gis ne 2024 ak yenn ci nomination yoo xam ne def nañ ko, daanaka waa Trésor dañoo jàpp ne dañ leen xaw a écarté dogal yu bëri yoo xam ne day jaar force nag ci li nga xam ne moom moo di waa impôt et domaine ba nuppi. Yéen kaay bi nee na loolee nag merloo na leen, te fi mu toll nii nag soo moytuwul dina gën a indi ay jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñooy gérer mbiru réew mi, ndax waa Trésor jàpp nañ di leen xaw a écarté ci gestion bu bor bi, maanaam gestion bu dette bi. Gis nañ daal waa dañ leen ci xaw a écarté bu baax a baax a baax a baax, ak yeneen yoo xam ne sax moo jëm ci wàllu kopparu réew mi, fa muy dugg ak fa muy jaar. Te nee nañ barki Dembo Ndiaye, président nomination yi mu def gën na dëggal ne ñoom daal xaw nañ leen pousse bu baax a baax a baax.
Produit du privé sànq maa ngi koy wax. Léegi dañoo xaw a écarté Trésor effectivement.
Nee écarté nañ leen.
Parce que dañoo dem jëlee ku bokk secteur privé bi, jox ko léegi direction bees bi dette ak
Ak financement, ouais.
Moo tax ñoom it mer nañ ba futt, te boo moytuwul ci yëngu-yëngal lañ koy daal di fajee.
Mais c'est un problème très sérieux nag.
C'est très sérieux parce que nag
Entre Trésor ak impôt et domaine, il faudrait que président taxaw ci lijjanti ko. Bu ñu amee temps dinañ ci dikkaat.
L'évidence dafa daal di ñëw ci Samba Faye bi nga xam ne wax na ci électrification rurale. Mu xam le ni 37 milliards yu ASER yi moom nit mënta wax ba kenn du ci wax parce que du rees. L'Observateur ñëw ci te amuñu droit à l'erreur, ku juum daal di daanu. Waaye yenn kaay bi ñëw nag ci centrale syndicale yi nga xam ne ñu ngi menacé paralyser réew mi 10 fan ci weeru juillet, grève générale boo moytul dina am. La nga xam ne mu la yóbbu ci Assemblée nationale, ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg, mer nañ. Abdou Mbow sax xamle na ni Assemblée nationale bii ni mu nekkee du dëgg du yoon. Waaye Assemblée nationale boobee, yéen kaay bi daal dina ay réforme constitutionnelle it aussi ñu ngi koy daal di jëm yoo xam ne Pastef moo ko daal di porté. Yéen kaay bi ne ay projet yoo xam ne soo moytul président dina jëm ba maanaam bu yëpp antoo, moom président mënta bokk ci parti politique, waaye mënta jiiteeti benn coalition. Yéen kaay bi ne dinañ renforcer aussi pouvoir bu Assemblée nationale, mu am sañ-sañu sax déglu ñoo xam ni daanaka ay enquête ou d'information parlementaire soxal na leen. Yéen kaay bi daal di ci ñëw, critique daal di ñëw ci 37 milliards yu ASER yi nga xam ni nee nañ du rees, ndax itam dafa waroon électrifier lu toll ci junni ak et quelque ak village, waaye fi mu toll nii daanaka 40 villages rek la ñu daal di électrifier. Gars yi nag loolee faw président wax ci. Dakar Times nag dafa daal di ñëw daal di ne kan mooy défendre suñu ay institution. Bari nañu artu, nee na bari na ñoo xam ne artu nañ. Madiambal Diagne wax na ndax parce que nee na keroog am na crise institutionnelle goo xam ni mi ngi installé wu ci réew mi, waaye itam putsch institutionnel goo xam ni ñu ngi ci daal di jëm. Te Madiambal nee na nag li koy firndeel mooy li nar ci suñu constitution réew. Alerte Doudou Wade defoon na ko, Thierno Bocoum def na ko, Babacar Ba Forum du Justiciable def na ko, Maître Djibril War def na ko, Mamadou Ibra Kane def na ko. Waaye yéen kaay bi di Dakar Times daal di ne loolu lépp dafa mel ni dañu ko def fan utal noppu tëx ba jamono ji daal mi ngi daal di tàbbi Sénégal ci loo xam ni maa tey jëfuk maa tey dëgg-dëgg moom daal la ñu daal di. Dinañ wote de, ña nga jëm ci wote laa Yacine, heure bi jot na. Le Peuple la ñuy daal di daanelee ak APR mi nga xam ni daal CL Assemblée nationale la bëgg. Waaw, APR nee na wax ji mooy buñ seelul Assemblée nationale, réew mi dina mel ne jal bi jalaañoo ñebbe.
Mais ñoom du dem ci assemblée bi, je crois, opposition bi, député opposition yi.
Keroog ca watum loi.
Lii assemblée bi bu continuer duñ ci dem di fa siéger wala.
Ah, fu ñu jëm?
Non, dañoo war a démissionner.
Ah, mais buñ démissionné tamit, est-ce que duñu bàyyi?
Non. Non, boo nee Ousmane Sonko ni ñu ko tabbee baaxul, warul jiite assemblée bi, yow nga discrédité assemblée bi, waroo fa siéger.
Waaw, parce que boo siégé mooy Cautionné nga.
Mooy conséquence. Oui. C'est la
En tout cas APR daal nee na nañ ko seyal assemblée ba suba, incha Allah.
Incha Allah.